Asalaamaaleykum wa rahmatullah. El Hadj Maguette, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Waa, xam naa kon dañuy ñëw rek pour tëj émission bi. Léegi dañ la doon laaj rek maanaam naka nga gisee émission bi, émission muy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, naka nga ko gisee ak sa émission bi nga xamante ni jàlloon na tamit noo ko gisee, ndax bari woon na ay critique wala. Ginnaaw bi nag mën nga tàggatoo ak mbokk yi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dañuy déglu audio Alaaji Omar bi, mu mel ni mu ngi tàggoo, te ñu doon ñaan ci Baye Maguette mu bàyyil ñu fi numéro ba ci kanam tuuti. Bu ko defee moo Alaaji Omar ubbil ñi groupe bi, mbokk yi nga xam ne ñu ngi toppoon waxtaan wi ak bi passé, bu fekkee am nañ ci laaj yoo xam ne bëggoon nañ koo laaj, ñu dal di koy laaj Baye Maguette, mu bu ci amee tontu mu tontu ci laaj buñ ko laaj boo xam ne amul ci tontu it mu wax ne amul tontu rek incha allah. Ba ci kanam tuuti balaa ñu génnee numéro am incha allah. Kon bu paree dañuy ubbi groupe bi, bàyyi numéro Baye Maguette bi ci biir, ku ci am laaj rek booy ñëw nga def gàttal ko, waaye nga téyewaale audio Baye Maguette ba mu xam ne kii moom lay waxat. Ku ci am taaliix nga def ci sa taaliix incha allah. Aywa, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'd. Salaamaaleykum El Hadji Omar Seck, maa ngi lay siyaare bu baax, di la gërëm te di la ñaanal jàmm, tey am mbégte lool ci yow itam nag, ndax wax dëgg Yàlla xam naa yow it sonn nga ci mbir mi. Waaw, émission bi day wax dëgg Yàlla man njortu naa ni am na solo, ndax boobaak léegi jot naa ci ay audio yu bari, ay nit ñoo xamante ne rafetlu nañ ko, ndax nee nan am na ay teggin, am na sutura, te it nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ci seen bopp. Waaw, man daal la ma delluwaat di ko dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp, mooy ñu jéem a góorgóorlu, nangoo liggéey, nangoo jàng, nangoo liggéey, nangoo jàng daal duma ko bàyyi di ko wax. Waaw, ndax liggéey ak jàng, boo liggéeyee da ngay mën a yor sa bopp, boo yoree sa bopp kenn dootu la yor, la nga bëgg a dund di nga ko dund, boo jàngee da ngay xam fa ngay teg sa tànk. Te ñi nga xamante ni ñoo gàllankoor nit ñi ba ñu dugg ci sunna di leen teg ay pression, nanu xam ne pression yi leen di teg malaaka yi leen ëpp doole de, te pression yi nu doole ji nu am bay teg nit ñi pression ba tax ñemewunoo génn ci li ñu nekk dugg ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam, bés buñ duggee ci bàmmeel dina xam ne pression ba ca nekk moo ëpp doole. Ñi nga xam ni danoo ragal nit ñi, ragal pression bi leen nit ñi dox teg ba nanguwunoo dund seen diine ak sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam, nañu xam ni buñ ragalee pression bi leen nit ñi tegit, pression ba ca bàmmeel la gën a metti, ndax di nga fa wéet ba dee ni yow dong la Yàlla sàkk. Kon nag kenn ku nekk war naa jox sa moroom kii, te bañ a bokk ca ña nga xam ne nag ñoom la Yàlla mooy comme ña Yàlla doon xas ca suratul Fath keroog ba nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg naa dugg Màkka, ñu gàllankoor ko, ba yàllay wax naan ginnaaw a'uuzu billahi mina seytaani rajim, umul lazina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiyu mahkufan an yabloxa mahillahu. Waaw, ñooñee nañ ko jéem a moytu, ña nga xamante ni dañoo gàllankooroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba egguloon ca Kaaba ga yóbbu fa hadiyom ya, ñooñee ba Yàlla di leen xas di leen tëkku ne ñëpp góorgóorlu ba bañ caa bokk. Waaw, ndax gaa koy gàllankoor sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax sa intérêt adduna bi, bis dina ñëw nga bàyyi fi lépp, bàyyi fi lépp. Te comme na ma ko waxe woon, nanu doxal démocratie, xam ne lii aw yoon la woo xamante ni moom fi mu ne nit ñi teg nañ ci seen tànk, xar nañ ci seen tànk tubéy, te dinañ ci dugg. Ñu ci bari nag ragal moo tee ñu dugg ci, mais gis nañ ko leer na. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di woo ñëpp nag ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te moytandiku biddaa. Biddaa nag boo ko waxee dañuy deeni daa am ñoo looy joxoñ, mais képp koo xamante ni yaa ngi ci loo xamante ni lii bu yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñëwoon da lay laaj lan la, nga soog ko ko expliquer, mu soog koo xam, loolee du diine. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy représentant bi, moo ñuy présenté, kenn du ko présenté. Luñ koy présenté ëllëg baaxul, ndax présenté yonante bi moom mooy lii da nga koo fàtte woon, da nga koo fàtte woon, man maa la ko fàttali, wala lii xamoo ko woon, man maa ko turee sa ginnaaw, wala lii da nga koo nëbban, man maa ko feeñal. Loolu dong nag la mën a doon, te loolu lépp jomb na ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, tey sàkku ci yéen ak ñaan. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiyya ba'da. Wa aleyka salaam wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Tidiane, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal waa groupe yépp nag, te di leen koy dénk. Képp koo xam ne yaa ngi laajet, nang ma laaj samay problème.
Boo ma laajee ci problème mu keneen, rawatina nga may laaj ci naa ma ci problème mu Serigne Touba wala Cheikh Ibra wala maam Alaaji Malik wala keneen, duma la ca tontu, sama yoon nekku ca. Kooku dem nga am nañ ay téere, loo ca bëgg a xam demal nga seeti ko ca. Loo ca bëgg a wax am nañ ay waaraate kat ak ay diiwaan kat, demal ca ñooña. Mais man bu ma ko laaj. Waaw, bu ma ko laaj. Li ma nekk nag ak li may dox, ku ma laaje ak ca yooyu ci sama problème bopp dinaa la tontu. Ku ma laaj ci leneen nag, na nga xam ne sa audio bu ma ko liiree du ma sax wax ak yow. Loolu moom na leer. Di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa El Hadj Maguette, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa groupe bi yëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen jéggulu tamit. Xam naa rek incha allah comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, dañuy ubbi groupe bi léegi. Képp koo xamante ni rek am nga ci ay question yoo bëgg a posé wala nga am ci ay njàngat mu bëgg a def ci waxtaan wi, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Maguette, jërëjëf. Wax dëgg bég nañu lool lool, ndax itam ñun sunu wayjur nga. Kon bu ñu la fi wooyee bu njëkk nga ñëw wax ak ñun wax ju leer ji nga wax ak ñun, ñu jëriñu. Mbokk yi am mbokk yu ko dégg ne daal Baye Maguette bu ñu sañoon mu del siwaat, Yàlla kulli Yàlla ñu wax la ko nga ñëwaat nangul ñu ko sans recommandation. Wax dëgg dañuy bég rek tey xam ne daal ala kulli Yàlla li la yittee rek mooy nit ñi jub. Yàlla na Yàlla dëgëral ñëpp ci alquran ak sunna. Baye Maguette, foofu nag danañu am benn laaj. Danañu am foofu benn laaj. Yaakaaroon naa sax Cheikh El Hadj Omar dina la ko laaj, ndax dafa bokk ci présentation programme bi. Mooy dañuy faral di gis yeneen mbokk yi nga xam ne xañ na waxu xuloo lay doon wala waxu wujj ak wujji, dañuy faral di wax ne yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a ñëw topp ci alquran ak sunna, dañu leen di ger. Ñu ne ñenn ñi ne dañu leen financé. Ndax Baye Maguette moom dañu ko financé mu ñëw ci alquran ak sunna bi muy dund, wala Baye Maguette jotul benn financé? Aywa, boobu mooy laaj bu njëkk bi. Beneen bi ci des itam, Baye Maguette ci programme bu njëkk ba déggoon nañ ko mu wax ne al moom daal gannaaw bu mu demee Màkka encore di teg déglu tafsir alquran moo tax mu jël manhaj bi di manhaju salaf. Waaye loolu Baye Maguette, est-ce que ñun loolu danañu mën a convaincre? Ndax itam bu fekkee ne tafsir alquran la, ñun gis nañ ñu fi ñu la dàqaa tafsir fuuf. Bu dee dem Màkka la it, gis nañ ñoo xam ne at mu jot ñu dem Màkk te teewul ñu ngi sax ci seeni mbir yooyu nga xam ne man ak yow d'accord nañ ne ay bidaa lañu. Est-ce que kon Baye Maguette loolu rek doy na pour moom moo convaincre Baye Maguette? Est-ce que mbaa du Baye Maguette kon dafa dem ba ci naari ñu financé ko mu ñëw ne moom bàyyi na?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'd. Salaamaaleykum Serigne Cheikh Tidiane, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, tey am mbégte lool ci yow ci li ngay wax. Waaw, loolu moom ñàkkul ñu koy wax, muy maanaam lu ëpp ci samay sëriñ ñu leen koy wax naan dañ leen a financé. Waaye di la financé ngay jàngale ak a leeral l'islam ak a leeral sunna, waaw, loolu sax baax na. Waaye li ko gën a yées mooy yow am ñoo xam ne ñoo lay si financé. Waaw, flanc gannaaw dëri toog ci ab siège, ay nit ñëw di la jël alal di la ko jal di la ko jox, ñëpp di ci teg seen bët, ñu koy filmer muy daw ci cinéma yi, di ci télévision yi ak ci réseaux sociaux yi ak journal yi, ñëpp di ko gis. Ñu lay jox alal di la wutal ay daayira di ko dela ko jox te jàngaloo kenn dara dara dara. Defe naa ne looloo gën a yées de kon ci financement, ndax di jël alal yi ñi nga xamante ne dañuy yalwaan ci mbedd yi ak ñi nga xamante ne dañuy jaay caaf ak ñëpp ñu ñëw di la jox alal, di la jox ay di natt di dajale ay daayira ci dëkk bu nekk di la ko indil di la ko jox te diine tax, te yow jàngaloo leen ak liif, jàngaloo leen ak lam. Loola de defe naa moo gën a yées kon di tuumaal nit naan dañ koo financé, dañ koo financé te tegoo ca bët. Waaw, te man lenn laay benn déclaration moom man danaa ko def man ci sama cas. Man chauffeuru camion laa, ab remorque camion laay dawal fii ci Europe 31 at maa ngi ci. Te kenn ku ne xam na ni ku ma dégg ma yoo xam ne man patriote laa, ku bëgg Sénégal laa. Bu ma aman la ma gënal kon ma ñibbi si Sénégal, nekk fa ca jàkka ya ak di jullee ko woor ca biir jàkka yooyu, di tabaskee noog ñoom, di warande ak ñoom. Man 30 at ak nangam mi ngi fekke mu tabaski koor kori ak korite Sénégal, te lu ma neex la, sama njaboot bëgg ko. Kon aw ma la ma gënal financement ba du booba doyul. Kon beneen ba ca topp mooy man Bu fekkee ne benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf ci 30 at yii jox nga ma 1000 francs, 1000 francs laa wax, wala nga fàttali ko foo ko joxe sama doom wala sama jabar, jëlal sama numéro ñëw ci groupe bi nga def wut say témoin ni man mos na maa jox Baye Maguette 1000 francs ci 20 at yii, mos naa ko jox 1000 francs. Bu boobaa 1000 francs yu ne 20,000 laa la koy remboursé. Benn 1000 francs bu mu doon nag, bu dee 10 000 francs moom na nga xam ne am nga 2 millions wala 1 million. Bu dee 10 000 francs nga ma joxoon moom na nga xam ne moom sa 1000 francs dina mat, sa 1 million dina mat. Waaw, man ku ma mos a jox ab dërëm nag laa 1000 francs nag laa wax, yoo xam ne teg nga ko ci sama loxo, tàllal naa sama loxo nga teg ci 1000 francs, ak yaa xam ngay sama mbokk, yaa xam ngay sama xarit, ci 30 at yii nu génn, bépp nit bu ma mos a jox 1000 francs rek na ñëw ma faye ko ko 100 000 francs CFA. Bu dee am na ci ay sart yu leer mu teg ko fii ci groupe bi ñu dégg. Yooyu yëpp nag ay wax la yoo xamante ni ñàkk daanu ci waxi daanu ci saret la. Mais dama la bëgg a xamal ne la daal ab daawa du saaga du xuloo, ay argument la. Ñun dañoo teg suñuy argument yu leer nañ, muy alxuraan ak sunna. Ku koy ñëw di ko dajji mbaa ngay jàmmatloog ñun, indil alxuraan ak sunna. Mais ay xar fa xuufaak ay saaganteeg ay dóoreeg ay tëkku, yooyu du ay preuve. Loolu daal laa amoon lu ma la ciy tontu, te di lay jéggulu, di la ñaanal jàmm. Waaw, di la xamal ne la daal man loolu laa gëm. Li ma ciy dolli nag mooy dem màkk am na ñu koy def ñu bari, waaye dem màkk ak aj màkk daa bokkul. Bu la neexee dem màkka, dem màkka ñëwaat, waaye aj màkk ak jàng alxuraan ak dégg alxuraan dañoo bokkul, dañoo bokkul. Loolu mooy différence bi. Ku ko dégg di nga xam la ca biir, da nga xam la ca biir, di nga ko topp. Ku ko dégg màkka nag, ko aji màkka te ma yàlla tax, di nga xam ak dem màkka bokkuñu. Di la jégalu ci audio bu gudd bi.
Aywa, barakallah Baye Maguette, xam naa sa audio bi déglooguñu ko sax, waaye dañu amaat beneen laaj rek, bëgg bañ bëgg mbokk yi ku ci am laaj dugg laaj Baye Maguette. Ala kulli haal moo gën ba mu dem ñu bëgg ko laaj te du am luñ ko laaj. Waaw Baye Maguette, ci sa carrière yëpp man dégguma benn yoon bu Baye Maguette waxee ne moom mos naa jiite benn daayira. Est-ce que Baye Maguette moom bokk na ci carrière am yëpp moom mos a nekk benn responsable daayira ci responsable yi, wala moom sax mu nekk président daayira? Est-ce que loolu mos na am?
Waaleyka salaam wa rahmatullah seex bi. Waaw, mus naa ko nekk de. Waaw, mais yàggut. Mus naa fee amoon daayira boo xamante ni man maa ko doon dajale ca kër ga ma nekkan, màggal gu nekk ma jëndal leen nagu màggal. Boobu daanaa ko def. Bokk naa ci ab daayira it nag, nekk ca membre bu dëgër, di conseiller bu dëgër bu ca bokk, ànd ci ak ñoom ca liggéey ba, di ca liggéey nag, di wër di ca liggéey. Waaw, loolu moom def naa ko fii ci dëkk bii ma nekk muy Rimini, bokk ci daayira ba jiite ko. Sama soxna di togg sax café daayira ba dimanche bu ne ma leen di laajal addiya, nga xamante ni bis bu nekk ci jamono booba 50 000 lira laa saso woon. Waaw, 50 000 lira mën naa ni léegi 25 euros la ca jamono booba, nga xam ne daanaka boo ko calculer dina mat tuute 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 ko manqué 20 000 francs CFA par semaine, yoo xam ne moom dinaa leen ko liggéeyal, indi ko ci daayira bi laaj ko. Bala maa toog dama ko daan sasoo ne dinaa ko laaj, joxe ko. Waaw, sama soxna di togg te togg café gi ci fii ci daayira bi, fii ci dëkk. Man moom lu ma lay jox dama lay jox preuve yu leer, ndax am na ñu nekk ci groupe bi ñu ngi may dégg fii, man naa am fii lañ dëkk. Ku ci am loo la ci lëndëm rek ñëwal. Man li may wax nag, ñi nekk sama taatu kër, ñi ma wër ci mbedd, ñëpp laa ko yemale. Ku ci am looy wax, looy weddi ci li may wax rek ñëwal, ndax man lu ma fiy wax fas naa yéene du ma ci tooñ kenn, du ma fi wax loo xam ne ku ma ko laaj du ma teg argument yi. Man lu ma laaj waaye laaj rek damay dindi, man sama waxaale dindi fay la rek. Waaw, di la siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp.
Aywa, barakallah fiik wa jasakallah. Waaw Baye Maguette, ba léegi danañu am beneen laaj boo xam ne ba léegi itam ci sa biir waxtu wi nga xamante ni jël nga manhaju salaf bi lañu koy laaj. Baye Maguette, lan la mën a fàttaliku wala kan la mën a fàttaliku ne mooy ki nga xamante ni daal mos na koo jàmbaat yu ko naqadi ci wàllu manhaj bi mu jël nii, yoo xam ne ba léegi Baye Maguette day toog di xalaat ne diw de bi ma jëlee manhaj bi wax na ma kàddu yoo xam ne nii nangam? Est-ce que loolu Baye Maguette am na ko? Beneen laaj bi nga xam ne danañu ko am itam mooy, xam naa laaj bi xaw na sax juunu tuuti, mais laa sàkka lii ko Abdullah ibn Omar daan waxee, yaakaar naa ne moom la suma juumut, radiyallahu anhuma, nga xam ne nee na bu julliwaan suba du xaar julli gaye, maanaam du yaakaar ne dina war a mun a dund ba julli gaye, waaye bu julliwaan gaye itam du yaakaar ne dina war a mun a fanaan ba julliwaat suba, ngir bàyyi xel bu mu bàyyi xel boppam rek, ndax xam ne bakkan bi moom ci loxol borom bi tabaaraka wa taala la nekk. Et comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, bu leen di mébét dee.
Naka noonu it bu leen mébét xeex ala kulli haal. Kon bu ko defee loolu moom lan naka la ko Baye Maguette di waajalee, ndax xam nañ ne mbokk yi miin nañu bidaa de, te ku fi jógee ñu ba xel defal la bidaa yu métte métte métti. Yàlla na Yàlla maye fan yu gudd lool nag, wax dëgg loolu lañ lay ñaanal, di ko ñaanal mbokk yëpp. Waaye est-ce que Baye Maguette am na lenn benn déclaration wala benn testament boo xam ne Baye Maguette nee na lii ak lii de su ma sañoon su ma fi jógee kenn du ma ko defal?
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'd. Salaamaaleykum Serigne Cheikh Tidiane, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Bu ma la waxee dëgg de te Yàlla rek tax may wax, kenn musuma cee wax benn baat boo xam ne naqare na ma. Jëw yi nag daanaa ko dégg, waaye dama laa bëgg a xamal benn affaire de Cheikh Tidiane, nga xam ko te waa dëkk bi ñu ngi may dégg, xam naa ni ñàkkul ko bokk ci groupe bi te audio yi dina egg ci ñoom, ndax jàpp naa ni ñëpp ci groupe bi lañ bokk. Man fii ma dëkk kenn yebu ma de, ndax musuma dox ci caaxaan, xamuñu ma ci ay caaxaan te yëpp ma moom. Wallahi azim ñàkk maa xama tax nga nit di ko def, waaye ku ma xam moom doo ma yeb, yeboo ma. Ku ci mos a jàkkaarloog man wax ma ko. Jëw yi daal daana egg ci man ak ñu may xulool nag sama ginnaaw di wax naan yëpp ngeen ko, yéen a ngi wax ci moom de, waaye nangam ak nangam, waaw nangam ak nangam la, waaye man moom jàkkaarloog man wax ma ko. Xanaa daal ay samay quelques mbokk daanan ma wax da nga murtat, da ngay murtat, loolu moom daanan ma ko def, waaye léegi waxatuma ko. Waaye jàkkaarloog man wax ma dëggantaan, laaj ma ci lii ma nekk, moom musuñu ko def. Bis bu ne nag fu ma ku ma ci jàppante dama leen di wax woo leen ma, woo leen ma, ku ci jëw ba ëgsi ci man li ma leen di wax, man daal maa ngi, yéen a ngi, maa ngi, woo leen ma, ma toog ngeen toog, ngeen wax ma li tax ma wax leen li tax ma bàyyi, ak wax leen li tax ma nekk fa ma nekk, ak yéen ngeen wax ma li leen ci ba. Waaw, loolu moom bis bu ne maa ngi koy invité ñëpp nag. Waaw, ku ci am looy lënt ci man woo ma, woo ma, ma ñëw ma toog nga toog. Waaw, dinaa gis nag ñoo xam ne dina xaw a xiiru ci sama wet, xaw a xongali bët, waaye duñ ëgsi de. Loolu moom billahi wallahi watallahi musuma ko cee gis. Waaw. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Cheikh Tidiane, maa ngi lay siyaare bu baax. Loolu kay moom réseaux sociaux yi sax war na koo mën a témoin. Man kay li ma wax ci WhatsApp yi yëpp dégg nañ ko, li ma fi wax dénoncé ko bari ñëpp koy dégg. Bis bu ne li may wax moom ñëpp dégg na ko, sama soxna xam na ko, samay doom xam nañ ci li ma nekk, samay mbokk xam nañ ko. Defal naa leen déclaration, lii ngeen nekk yéen a ci nekk, man ca lee laa nekk, lii ngeen nekk weddi naa ko, weddi naa ko. Ñëwuma ci ñëwuma ci wàccewuma ay kaamil, nekkuma fi di wàcce kaamil ci ko faatu ba ñuy def ay ñaanal def suñu dëkk ba ma dëkk, mooy xaymbar ga ma juddoo, ba ñuy def ay wàccee kaamil di ko defal mag ñi naan dañ leen di wàcceel kaamil, nee naa leen bokkuma ci. Te lii may wax ñu ngi koy dégg. Beneen déclaration ngi nii, man li may wax kay bu ëllëgee nag bu ma dee, bu leen neexee nan ñëw sabaru, ku mu neex sabarul mbaa nga invité ku la neex, kooko sa problème la, yaa ko fa def, man defuma ko fa. Man moom li ma dund ñëpp xam nañ ko. Man moom nekkul ni dama def moom illa lazina taaboo wa aslahu wa bayyinu. Waaw, man tuub naa te maa ngi jéem a réparé te man ba leeral naa. Waaw, kooka Yàlla wax na ko. Man moom bu ma génnoon àdduna tey, bu leen neexee ngeen wooye musicien ba gën a ngand Sénégal, muy sama dëj, mu cay musique. Wax dëgg Yàlla bu waaw, loolu moom man sama yoon newu ca. Man moom sama déclaration leer na ci li ma nekk, ñëpp ko xam, man kenn nëbb, man maa gën a leer ñëpp. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh bi, waa mbokki waa groupe bi, ñu leen di ziare, sàkku xam-xam, sàkku xam sa diine. Ñu ngi kontaan bu baax ci groupe bi ak ni muy doxee, di gërëm vraiment ñi jiite groupe bi, moom Cheikh Touré ak mbokk yëpp rek, Omar Seck, defe naa moom sama mbokk la, mbokk ngaay ngaay la quoi, ak sama sëriñ bi Baye Maguette moom comme ñoo bokk Kajoor ngaay ak defe naa dëkkam moom sorewul. Mais kontaan nañ ci émission bu baax, topp nañ bële bu njëkk ba mu jeex, biir topp nañ ko ba mu jeex, mais vraiment jëlee nañ ci ay njëriñ yu bëree bëree bëri bëri. Kontaan nañ ci bu baax, jàngal nañu lu bëree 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 bëri bëri. Waaw, moom macha Allah, xam naa ni góor gi jàmbaar la, ay jaar-jaaram moom vraiment macha Allah, macha Allah, dëggu, gis nañ ci dëggu gi ak vraiment am na loo xam ne daal ndimbalu Yàlla la, ndimbalu Yàlla la. Kontaan nañ ci bu baax, ñu ngi leen di gërëm waa groupe bi yëpp, macha Allah, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Aywa, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Loolu de xam naa tawfiix lay doon, ak itam xañ na prévoir goo teel a prévoir sa bopp, waaye ala kulli haal, comme da nga wax ne da nga nekk ci manhaju salaf, ku nekk xam na ne ñooñ salaf ku mel ni ki Omar bun Xataab radiyallahu anhum, ku nekk dégg na histoire keroog bi mu tuubee, Te gars yi ku tuubaan ñu dóor la moom, comme ñi muñ koon a dóor it teewul dem na sa sabab lu ñu dóor ko ala kulli haal. Kon yooyu moom mu laaj la yoo xam ne nii maanaam ku nga xam ne nii dalul la it xañ na loolu da nga koy sante borom bi tabaaraka wa taala, waaye manhaj bi moom moog loolu ànd. Aywa, loolu kon lu am solo lay. Barakallahu fiik wa jazakallahu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, waa groupe bi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Baye Maguette, ñoo ngi lay ziar. Macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo. Xam naa am na benn question bu ñu romboon nag, ma am ci lu ma ci foroon, doon na ko bëgg a laaj far fàtte ko, waaye du tee ma dab dabaatal ko. Mooy téere Kajoor yi. Dégg naa nga ne fi téere Kajoor. Téere Kajoor yi mooy yan téere? Ak ñun kon téere yi ni jàng yan téere la? Loolu koy leeral ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di def ñaan yi nga ñaan yëpp yi ngeen ñaan, yal na Yàlla nangul nu ko ñun ñëpp. Ah waaw, moom addi de daanaa ko joxe moom, comme ni ma la ko doon wax, nekk fi yor ab daayira di wër di, ndax xam nga man daanaka kaw dama faa teel a jóge, waaye daanaa dem toolu àllarba bu tool wutal, daanañ bayal tund wa ma nekkoon, wutal leen fa sëriñ ba toolu àllarba boo xam ne dañ ko daan bay, di ko bay, di ko déqi ak di ko gerte ga di ko yot. Daanaa ca dem bi ma nekkee xale, daanaa dem di bay ca toolu sëriñ ba. Booba moom moomu ko nun noo ko wutalan tund wanu nekkan, noo ko wutalan ab tool spécial, daggal ko wut ay jiw, laaj jiw yi di ko ji, di ko bayal, di ko déqil, di ko jël al jël gerte ga wala jaay ko jam yóot ko. Loolu daanaa ko def, mais man damaa teel a jóge kaw. Sa sama baay sax li ma ko bayal bariwul, li ma ko bayal bariwul, dem jàng métier. Waaw, bi ma demee jàng métier, comme ni ma leen ko waxee, mécanicien moo doon sama profession, féete Dakar. Dakar it ba ma fa nekkee, maa ngi fàttali ko am na benn tool bu ñu daan béyee ca ñàgg rob. Sama maam daana ma ca yebal, ma cay dem, muy toolu Sëñ Fàllu. Mais booba dañ daan dem di ca barkeelu rek, mais kenn santuñu ko woon booba, du woon par force. Mais toolu suñu sëriñ moom amal lan nan ko tool ci tundu xaymbar ak digg ak cokke dëkk yooyu. Waaw, amoon nañ fa tool, sëriñ bi di ko woote ndax rakkama nga woon foofu, ñu koy bay. Waaw, ñu koy bay. Loolu lu amoon la. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'da. Cheikh bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Waa loolu kay maa ngi koy def, ndax loolu moo tax ma toog fii tey di maam wax li ñu génn ci loolu ñëw ci sunna kay, moo tax ma toog fii tey, moo waral sama toogaayu dimanche boobu ak sama toogaayu tey bi, dem di bokk ak ñoom jataay nag. Bu ma ko defee maa ngi ci biir, ndax maa ngi leen di dollil mbooloo fa ñu nekk moom, di fa dajaloo di fa def moom du ma fa dem. Ñii samay mbokk nag maa ngi wax ak ñoom, ñi ma ca xam am naa ay kuréel yoo xam ne sama groupe bi samay mbokk lanu, maa nga fay nekk di jàngale. Luñ fa dugal loo xamante ni lii wérut, ma dajji sànni ca àll ba. Maa ngi koy def ak samay mbokk. Luñ fa dugal rek loo xamante ni maanaam audio buñ fa sànni wala vidéo buñ fa dugal boo xam ne gis naa ci virus, man leen lii virus la, dindi leen virus bi sànni ca àll ba, dindi virus ba sànni. Waaw, loolu moom maa ngi ci, waaye di dem ci ñoom di leen fa fekk, ku leen di fekk fa ñu toog di leen daawa, kon ñu toj sa bopp de. Ah déet, man nag ñi may gisal benn benn nag maa ngi wax ak ñoom. Waaw, xam tey gis nañ ma fa ma nekk, te lii tey jii moo ma indi foofu. Di la siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di wax daal li ma waxoon laa waxaat rek. Ku bëgg a dund suuna, góorgóorlu liggéey, góorgóorlu jàng, jàng ak liggéey rek li ciy génne, ndax boo yoree as tuut dinañ la respecté, boo jàngee xam fa ngay teg say tànk. Jeex na. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'da. Salaamaaleykum cheikh bi, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaan jàmm tey, di la ñaanal jàmm tey, rafetlu say kàddu. Waaw, di rafetlu it sa dégg-dégg. Waaw, yow daal da ngaa bëgg a wax ne la ku la jàngal, dama la ne ku lay jàngal moo nekk sa sëriñ ca jamono bam lay jàngale. Déggoo loolu laa wax, ku lay jàngal sa sëriñ la, ña la jàngal. Yéen li ngeen mënagul a xam mooy nit ki dina la jàngal ba mu nekk sa sëriñ, ëllëg nga nekkaat ab sëriñam. Man am na koo xam ne mi ngi fii, waaw, damaa bañ a tudd turam, maa nekkan ab sëriñam, mais léegi mooy sama sëriñ, moo ma raw. Mais yéen loolu nanguwu leen ko. Ki lay jàng, ki la raw mooy sab sëriñ. Ñooñee njàng moomu damaa gis njàng meneen mu ma gën a doy, njàng mu ma gën a wér. Waaw, muy téere yii may jàng léegi moo gën a wér ci man. Moo néew ma nag yooyu baaxul, mais yii moo ma gënal, ma continuer di jàng yi. Néew ma kee, néew ma kee ma passé naa ko, kooku moom xoolatuma ko, lecc sama kanam laay xool. Mais li ma la bëgg a xamal daal pour mu gàtt, nit ki mën na laa jàngal, ndax téere yooyu man xam naa ne ñama ko doon jàngal ñooñee tey jii maa leen raw ci njàng, maa leen raw ci am njàng, ndax booba lañ bàyyi te man booba ba tey maa ngi avancé dem, te ñaan naa Yàlla gën leen a raw bu nu gaaw tuur. Li ma leen bëgg a xamal daal mooy ab sëriñ nekkul ni ñëw ci nit ki la di ko jox addiya ak di rang ci moom. Ab sëriñ da lay tane di la sax njariñ. Boo demee ba ëpp ko am njàng, yaay ab sëriñam, na ñëwaat ci yow nekk sab dongo. Dégg nga ko? Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'da. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Salaamaaleykum seex bi, maa ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm, di la xamal ni dégg naa say kàddu. Waaye li ma waxoon démb rek laay wax tey. Man wax dëgg Yàlla, nga nekk fenn jóge fa ñu lay woo di wax ci yow, bañuma ko. Loolu la c'est normal. Nit boo nekkee ci mbir, boo ko bàyyee, bu la ca bëggee téye, daa war a ñëw di la convaincre. Xam nga lu may bañ? Ku lay convaincre ci wax ju ñaaw ci sa ginnaaw ak wala mu lay muy dóoraate wala muy reyaate wala muy njabar. Loolu moo baaxul ci convaincre. Ndax ñun ñii ñi niy woo dañ leen a convaincre, ndax ñun dañ noo convaincre ba ñu dugg ci li ñu nekk. Kenn ku ne góorgóorlu ca na nga nekk ba am ca loo ca mën a wax ak nit ñi, mais du dóore, du saaga, du ak njabar, du reyaate. Loolu laa d'accordul. Man d'accord naa mbooloo mu bari ñëw woo ma, teg ma di ma jéem a convaincre. Man itam naa jéem a dëgër, naa jàng ba ku ñëw rek tàbbi ci sama kàmb. Man sama kàmb laa gas fi mu ne teg. 90% yi dan naan moytu leen ko, moytu leen ko, bu ngeen ko moytuwul mu dëpp leen. Ñoom kay dañoo tiit ma xëcc leen, mais tiitatunu moom xëcc ma, xëcc ma man. Ñoom kay li ñuy ragal moom ma li ñu yor moom ma xëcc ko. Waaw, ndax man fi mu ne naa la xamal benn affaire: 50 at dund naa ko ci, te fas naa yéene génne ca la ma nekkan 150. Nga xam ne at mu nekk rek, benn at bu ma ci dund rek, ñetti nit yu may génne la. Waaw, te am naa ci moom fi mu ne 100 bi moom xam naa ne mat na. 100 bi moom xam naa ne mat na. Ba bër temps yi passé rek am na ko ma tasel mun ma dootuma la diglu, dootuma la diglu, ndax ku la jege yow di nga ko xëcc ci li nga nekk. Waaw, ma ne ko du ma la xëcc de, waaye yow agressé naa sa pas-pas, ndax am na lu foo demati ba egg ca di nga xalaat, fu mu ñëwati ci sa kanam rek di nga ci xalaat. Man soxlawu ma nga topp ma ñëw sama kër, waaye li am solo mooy dinaa yee sa xel mi te yee naa la. Am na loo xam ne foo ko gisati di nga ci xalaat te daawoo xalaat. Waaw, loolu moo am solo, mais wax ji amul benn solo. Yow jéem a la wut say élément rek, wutal say ngànnaay rek, bu mu nekk yet, bu mu nekk saaga nag, na nekk xam-xamu sunna ak alquran. Waaw, di la siyaare bu baax. Waaleyka salaam wa rahmatullah, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Waaw, yow de dinaa la ni encore li italien yi wax, yow dellu siwaat nga goos bi. Ah, man di sëñ bi jaaxal na ma. Waaw, te téere Kajoor yi, comme ñoom nee na nun téere naar yi la ñuy jàng, téere naar yi, te téere naar yi defe naa mooy téere yi jóge ci sëñ bu mag ba. Sëñ bu mag ba nag mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ak i dongaam ñuy sahabatul kiram, ca ñooña lañ ballaloo téere. Comme ñoom nee nañ téere yi ni jàng ñun téere naar yi la, comme ñoom seen téere yooyu moom laay wax téere Kajoor yi, téere Kajoor. Kon ñuy téere naar la ñuy jàng pour nu man koo tàqale. Ñoom jàngunu téere naar, jàngunu téere naar, danoo am alxuraani Kajoor ak kon ak lettre arabe Kajoor. Ñoom téere Kajoor la ñuy jàng. Moo tax comme ñun dañ naan ah, bu ngeen moytuwul téere naar yi dinañ leen sensé, dinañ leen dëpp. Waaw, comme ñoom kon moo tax ma tudde seen téere yooyu téere naar yi, téere Kajoor, téere Kajoor la. Waaw, seetlul bu baax li ma la wax, téere Kajoor la. Waaleyka salaam wa rahmatullah, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Waaw, yow de dinaa la ni encore li italien yi wax, yow dellu siwaat nga goos bi. Ah, man di sëñ bi jaaxal na ma. Waaw, te téere Kajoor yi, comme ñoom nee na nun téere naar yi la ñuy jàng, téere naar yi, te téere naar yi defe naa mooy téere yi jóge ci sëñ bu mag ba. Sëñ bu mag ba nag mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ak i dongaam ñuy sahabatul kiram, ca ñooña lañ ballaloo téere. Comme ñoom nee nañ téere yi ni jàng ñun téere naar yi la, comme ñoom seen téere yooyu moom laay wax téere Kajoor yi, téere Kajoor. Kon ñuy téere naar la ñuy jàng pour nu man koo tàqale. Ñoom jàngunu téere naar, jàngunu téere naar, danoo am alxuraani Kajoor ak kon ak lettre arabe Kajoor. Ñoom téere Kajoor la ñuy jàng. Moo tax comme ñun dañ naan ah, bu ngeen moytuwul téere naar yi dinañ leen sensé, dinañ leen dëpp. Waaw, comme ñoom kon moo tax ma tudde seen téere yooyu téere naar yi, téere Kajoor, téere Kajoor la. Waaw, seetlul bu baax li ma la wax, téere Kajoor la. Waaleykum salaam wa rahmatullah, alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Waaw, seex bi maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, sunu jeunes yi ahlu sunna yi, maanaam waa ahlu sunna yi ak ko mu mën a demee, man la may doon dénkaane bu démb moom laay dénkaane tey. Mbir mi daal li la ciy dëgëral ak la ciy génn lii la. Benn bi ci nekk moom mooy na nga rafetal yaag say dëkkandoo te nga leen di wan jëf ju rafet, tey fab jël lu baax di jëmale ci ñoom, te lu bon li ñuy wax nga bañ koo diglu, nga bañ koo diglu, te nga góorgóorlu nangoo liggéey, nangoo jàng, nangoo liggéey, nangoo jàng. Sa wërsëg muy sa dund, boo leen ko wéerut, boo leen ko wéerut, sab xam-xam nga koy wute fu leer, bu yàggee dina jàll, ndax di nga leen ci dimbali. Te lu leer moom koo koy gaaral alxuraan ak sunna, koo ko yàgg gaaral rek, bu yàggee bu ko Yàlla yéenee, bu ko Yàlla namee ci moom ak njub ëllëg dina la wuy si. Te bu la ca gisee bu yàggee dina la ca bàyyi, ndax man ci loolu laa nekk ba samay mbokk ànd ceeg man.
Waaw, samay mbokk ànd ceeg man, lu ma yor ci sama doolee kus néew, ku ma ca mën a dimbali ma dimbali la ci. Lu ma yor ci xam-xam, boo ma ca laajee ma dimbali la ci, te la nga yor lépp ma bakkoog yow. Man soxlawuma, man fi mu ne Yàlla dimbali na ma ba soxlawuma benn dërëm ci samay mbokk. Mel ni ndimbalum saayir mu ma soxla ci ñoom amul. Loolu Yàlla moo ma ko dimbalee nag. Loolu moom dimbalum Yàlla la. Waaw, loolu daal mooy élément bi gën a dëgër: liggéey, liggéey, góorgóorlu, liggéey ba mën a yor sa bopp. Di góorgóorlu, même boo ko mën a gule nga boole ci liggéey. Waaye du question nooyal ay loxo rek, gàttal ay yére, guddal ab sikkim rek deeni mooy sunna. Déedéet, ak dëkk ci jàkka ji, sala allahu akbar asalaamaaleykum, allahu akbar asalaamaaleykum. Déet, dem ci liggéey ba di liggéey baax na ci nag, di faj say soxla, di faj sa soxla yi doom. Waaw, boo ko defee daal di nga mën a dund sunna su leer nañ, ndax saxaaba yi noonu lañ nekk woon, dañ daan liggéey, dañ daan liggéey, góorgóorlu lal, ñu nga ca marché ya, ñu nga ca njaay ma ak njënd ma ak voyagé ba. Waaw, sahabatul kiram noonu lañ doon dunde ba taxawal diine l'islam. Waaw, di la siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaleyka salaam wa rahmatullah, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxda. Waaw sëriñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal jàmm. Waaw, sama doom yooyu bi ma leen koy tudde, maa ngi ci biir Baay Faal gi, maa ngi ci seen biir Baay Faal gi laa leen tudde seen tur yooyu, seen tur yu neex yooyu. Waaw, xam naa tontu bi nga ciy teg sax mën naa la koo tontu waale léegi. Mooy danga mooy réccu nga ko wala réccu woo ko? Déedéet, réccuwuma ko, ndax tur yooyu yëpp ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam la jóge, te turi jullit la, turi yu baax la. Awma ci lenn lu may réccu, tey laa ci gën a bëgg, tey laa ci gën a kontaan. Waaw, moom boobu tont boobu laaj jarul nga koy indiwaat, tontul naa la ko léegi. Di la siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm.